Internet yi, yéen mii di safoo seen chaîne YouTube Secteur Sud TV, ñu ngi leen di ziar te di leen naan ngeen dal jàmm ci seen chaîne bi la. Comme ni ngeen ko xamee, tey nag dañoo wàcc fii nga xamante ne mooy marché Grand Dakar pour defal leen benn reportage sociétal, ñëw seeti ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci marché bi, ñu wax ñu yan jafe-jafe nga xamante ne dañ koy jaakonteel fii ci marché bi, waaye tamit lan nga xamante ne bëgg nañ tamit ñun ñu indil leen ko comme ndimbal fi nga xam ne seen marché bi, ndax lépp mën a jëm kanam. Maa fàttalil ma tur beeg sant.
Aminata Sande.
Tey ñoo fekk la fi nga xamante ne mooy marché Grand Dakar, mën nga ñu wax lan ngay jaay ci marché?
Man jën lay jaay, jën lay jaay si marché bi. Am na 5 at maa ngi fii di jaay. Balaa may jaay këriñ laa njëkk a jaay, ma jógee fa ma jaay jën.
Fooy jëlee jën bi?
Jën bi Budodi lay dem di jël jën, may di ñëw di ko jaay. Waaw, damay dem Budodi, bu ma demee Budodi aw ma xaalis, damay dem ma leb leen, ma ñëw toog jaay, lu ma am ma dem jox, ma dem verser leen.
Aminata Silla Sagna, marché Grand Dakar. Man ci commerce laay yëngu, ndax loolu laa xam. Légumes divers yëpp lay jaay. Njaay bi doxul, tata yi moo ko waral, ndax ku yëg tata ku ne dem bu kot. Depuis tata am ba tey, marché Grand Dakar gisu seen bopp. Marché bi bëri na ci mbedd yi, mais j'espère avec le nouveau maire dina régler suñu situation.
Thérèse laa tudd, sant Ndikki. Waaw, i sew yi laay jaay, légume laay jaay. Jaay bi léegi moom, wax dëgg Yàlla, daa métti. Jaay bi moom daa métti dëgg dëgg. Léegi da ngay jënd bagage nga indi ko, du gis nga genn wala bi yëpp, gis nga nu mu mel. Xoolal table bi, genn wala bi nu mu mel. Jaay bi daa xaw a métti parce que marché dañu wër ba pare, jaaykat yi ndaw yi, koñ yi daa bëri léegi.
Suñ tolof tolof fii ci marché Grand Dakar di dara, xanaa affaire yi liggéey bu ñuy liggéey, yàgg nañ fi di liggéey, mënuñoo dem ginnaaw, mënuñoo dem kanam, ndax marchandise bu seer bi ak bagage yi seer yi, parce que kenn mënatul jënd bagage ba nga génn. Loo génn da ngay daanu, te borom njaboot lañu. Loo jëndee ci marchandise da ngay daanu. Bu ñu demee di leb xaalis di liggéey, boo ko liggéeyee pour fay banque tamit doo mun a fay banque. Il faut ñu indi la problème, di la woo téléphone guddi, di la woo téléphone guddi bëccëg. Waaw, loolu mooy sunu xelaat ci biir marché Ngelaw.
At yi ñëw nii, jafe-jafe rek moo nekk si ñun fii suñu marché. Du doo dugg nga marché, gis nga amul ay nit. Da ngay indi sa jën nga ñëw teg, doo gis kenn, doo gis benn client. Lu tax loolu am? Ñun suñu marché yi, marché yëpp dañu wër, ñun si digg la ñu nekk. Kër yi yëpp ay jën lañu. Ku jënd sa jën Budodi nga yóbbu ko sa kër nga jaay, nga jaay sa kër, client du ñëw. Da nga indi siyo jën nga ñëw toog 2 fan nga koy jaay, du jeex. Loolu nag daf ñu métti, xamuñu fu ñu koy génnee. Nguur bu mu nee dimbale ñu, mu dimbale ñu si loolu. Loolu moo tax suñu marché Ngelaw dee. Bu njëkk ba, ñi nekk Jaabir, ñi nekk Jaabir, ñi nekk Lyndiane, ñi nekk Némade, ñëpp fii la ñuy ñëw. Marché bi dee fees del, waaye léegi doo gis kenn, parce que marché yi dañu wër. Ku nekk boo jëlee sa jën rek nga dem toog sa kër nga jaay.
Léegi ngeen la marché pour ñëpp toog ci marché bi ñu jaay, mais marché mbedd ñu gën a bëri marché Ziguinchor. Koñ boo dem marché la, koñ boo dem ñetti marché, ñeenti marché. Ñu naan dañoo gisul suñu bopp. 6 heures du matin laa xëy ba 19 heures. Fii daanaka ñu mën ñu fi yenn ngoon si marché Grand Dakar bi trois personnes. Métti na trop, mais avec le nouveau maire xam naa ne moom dina xam suñu mbébét. Dama waa këram ñu ñoo koy jaay fii si marché, moom xam na suñu mbébét.
Fu mu ne nii marché Goana, charrette yi ñoo ñu sonnal. Même man mii à ma place, ma dem jënd ci saret bi, ma toggee ko 3 fan moo gën ma ñoo jënd ma toggee benn fan. Loolu moo ñu sonnal. Ñu bëri dañuy dem marché Goana nu jëm jënd, xanaa nga manqué le nga doog a ñëw marché bi.
Pont bi moo ñu gën a rëy. Pont bi, ku jël sa jën da nga koy teg, doo ñëw fii, da nga koy teg ba ngoon nga dem jaay. Moo tax suñu marché bi doo gis kenn. Da nga indi sa jën, doo jarle. Jaaykat yi yëpp daw nañu, doo gis kenn fii. Ñëpp dañuy dem fële, ñi dem jaay, ñi bàyyi ñu fii. Ñun ñu ngi nii marché bi, bés bu nekk yaa ngi fay sa juuti. Boo fayee ba pare doo am lu ngay yóbbu sa doom yi sax, doo ko am. Lu ngay yóbbu sa doom pour nga dund doo ko am. Loolu moo ñu metti, xamuñu ku koy génnee. Nguur bu mu ne mu dimbale ñu, mu dimbale ñu si loolu. Bu ñu dimbalee rek suñu marché bi ne dina dem si.
Marché Grand Dakar fi am na sécurité, ndax gardien yi ñu baax lañu.
Ñu fi nekk di garder ñu baax lañu. 5 heures la ñuy gont ba heure bu ñuy wàcc. Ñu fi la leen fi, ñoom fi la ñuy fekk ñun ñu wàcc bàyyi leen fii. Sécurité moom mat na ci marché bi.
Marché Ziguinchor yëpp bii moo gën a pauvre, marché bii moo gën a pauvre, doo gis kenn, ñëpp daw nañu. Léegi ñun tam ñi nekk fi, bu ñu sonnee dinañu dem parce que marché bi du dox. Man maa ngi nii, da ngay indi ñaar jën siyo 2 fan yaa ngi koy jaay. Borom njaboot nga ne sa njaboot yi foofu la ñu dundee, lu nga war a def foofu nga koy génnee. Xam nga loolu du mun a dem. Ah, loolu moo ñu sonnal. Nguur bu mu ne mu dimbale ñu si loolu, bugga nañu pont bi. Ah, nguur bu mu ne nag ko tas, parce que bu njëkk ba ñun ngoon fii la ñuy jaay. Léegi marché bu nekk dee xaar ba ngoon ñi yóbbu yëpp ñi dem jaay foofu. Ñii toog tamit pour ñëw jënd dañuy toog ba ngoon ñi door a dem si pont bi. Pont bi moo ñu gën a rey. Pont bi daf ñu rey pak. Ñun bu njëkk fii la ñuy toog di jaay jën ngoon. Boo leen añee rek 5 heures 6 heures ngeen ñëw toog fii ngeen jaay. Waaye léegi loolu amatul, ñëpp pont bi la ñuy dem. Loolu moo ñu sonnal, loolu daf ñu sonnal loolu. Ñu ne nguur bu mu ne mu dimbale ñu si loolu bu baax. Pont bi moo tax marché Ngelaw dee. Ñëpp ku jënd léegi jën doo ko jaay, danga koy teg ba ngoon nga dem jaay. Léegi marché bi naka lay doxee? Ñun dara bu xee ñun ñoo nekk si ginnaaw, toujours ñun si ginnaaw la ñu nekk. Marché bu nekk jóg na, marché bi rek moo dee.
Marché Grand Dakar amul lumière. Marché Grand Dakar man ma leen di may lumière. Sama facture courant mu ngi nii, 50 000 et poussière. Yaa ngi facture courant ba li sa fayaguma ko, 50 000 et poussière, 51 400. Fu mu ne ni may alimenté fii di alimenté si biir, sama fii moo fay dem. Mais boo gisee ma def ko, gardien fii nekk moo tax ma def ko. Def ma ko ngir am xaalis wala ngir rëy, déedéet. Dama ko def pour sécurité marché bi. Maa gis sama lumière def ko si marché bi. Lumière marché bi même benn lampe tàkkul, lampe yëpp a yàq, yëpp a yàqu fii. Sama lumière mooy alimenté si biir, mu alimenté fii si biti.
Tey fii nga xam ne ci biir marché bi sax, yan jafe-jafe ngeen am fii nga xam ne ci biir marché bi?
Jafe-jafe clientèle rek lañ am, amatuñu client wax dëgg Yàlla. Fu mu ne nii sutura rek la ñuy dundee fii. Yàlla mi ñu tiib xam na jaay bi moom neexatul léegi doom, dëgg Yàlla. Mais comme ñaa ngi ci sutura meeg sant Yàlla bu rëy la. Maa ngi ci sutura, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci suturaw. Loo am dañ ciy gërëm suñu borom. Munoo ne suturaw ma ci, maa ngi ci suturaw.
Doon nañ ba sonn. Marché fii bu tawee nawet kenn du fi nekk ci biir, yëppay senn, day sotteeku si ndox seen wala day sotteeku ndox. Fii ay jàmbaar ñoo fi des, mais ñu bëri daw nañu dem. Métti na trop nag.
Dakar laa doon jëlee marchandise, waaye léegi dematuma Dakar parce que mag laa, mënatuma dem Dakar. Léegi fii lay jëndee di dala. Boo demee marché bu ko di nga yóbbu lu toll 10 000 bu nga see jënd. Fan yi nga gis ni bidon yi diwlin ñu ngi koy jënd 22 000 lañ ko doon jëndee. Léegi bidon yi diwlin boo joxee 25 000, 2000 francs lañ lay delloo. Kon nag bagage yi seer nañu, mënatuñoo jënd ba ñu génn. Waaw, ñu dañu sonn.
Légumes yi ngay jaay, fan nga koy jëlee?
Bukot lañ koy jëndee, marché Bukot.
Da ngay dem marché Boucotte ci goana bi ramasser, wala dafa am en ci grossiste yi ngay dem di peser indi ñëw jaay, nan ngay def?
Waaw, ci grossiste yi laay jënd ma ñëw jaayaat.
Mën nga ñoo wax ci njaay bi nga xamante ni, parce que marché Boucotte marché bu mag la, marché comme marché Tilène ak marché Grand Dakar, lan moo waral tax yow ngay dem ba marché Boucotte pour jënd ñëw jaayaat ko fi nga xam ne mooy marché Grand Dakar?
Comme fii marché bu ndaw la, jege na HLM kii, mais marché bu kot marché bu mag la. Mun na am ñi jënd grossiste ñooy dañuy dem foofu ñu jënd par cinq quinzaine dañ fay dem, mais ñeneen ñi nga xam ne seen loxo jotul ginnaaw, chaque jour dañuy ñëw marché, moo tax ñuy jënd di jaayaat fii.
Légumes yi fan nga koy jëlee di ko ñëw jaay si fii?
Dakar.
Lu tax nga taamu ci dem ba Dakar di jëlee ay légumes indi ko fii?
Non, fii am ñu légume boobu, fii bari ñu légume, ndax fii gars yi lu ñuy béy mënuñu sa am tonne, te ñun tam bëgg nañ pour gars yi am tonne, ndax bu ñu amee tonne du ñu dem Dakar. Légume sa Ziguinchor bu jeexee, man sama légume ba Maroc lay jógee. Damay am conteneur bi wàcce fi légume ba Maroc, te projet bu maa ko gagné Ziguinchor. Mais instant boo sama arrêté légume Maroc bi, bu fii dafa ñor, Sénégal dafa ñor. Sénégal bu ñu arrêté rek dinaa continuer andi sama conteneur.
Ku dem di nga gis tali bi nu mu mel. Saret am pagay, Jakarta am pagay, oto sax pour mu jaar problème.
Ñoom xanaa ay détail lañ koy jaaye wala ñoom kii?
Dañuy jaay détail, dañuy jaay comme grossiste. Ñun bu ñu demee prix bu ñuy jaay ñun ñu jënd, xam nga restant bi seen bénéfice la. Ñoom nu leen neex la ñuy jaay, moo tax ñu gën ñoo yombale.
Mbokk internet yi, waa gis ngeen ci reportage sociétal bi ñu leen andil, bi ñu jagleel lii nga xamante ne mooy marché Grand Dakar. Ñëw nañ fi, wax nañu li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy jànkonteel ak li nga xamante ne bëgg nañu nguur mi jàppale leen. Te di leen ñaax nag, bu leen fàtte abonné suñu chaîne YouTube bi muy Secteur Sud TV pour mën a am yeneen vidéo ci ak yeneen reportage ci yeneen thème encore. Ñu ngi leen di jaajëfal.